Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba, kilifa gi Alpulaar, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.
Nag suba seek yitte yeeg yu tey?
Alhamdulilah, ba tawatoo naka njaboot gi, naka climat bi
Alhamdulilah. Ça va, climat gaa ngi nii ànd ak soj gu métteeg poussière.
ak poussière bi?
Ba tax na ñu ngi ñuy jottali ni ndox.
Waaw, bi bu baax la de.
Waaw, ku saqat rek naan ndox. Mangoog am na ci solo.
Nañu gën a faggu rek. Bu ñuy xëy daal takk di takk masque.
Jërëjëf.
Waaw, loolu da ci am solo.
Walf Quotidien lum ñu xëye?
Waaye yéen kaay gi Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee dellu si waat ci mandataire Ousmane Sonko Ayib Daffé biñ ne jamono ji dañ ko dem jee delloowaat fële ci DGE. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ma nga àndoon ak ki nga xam moo di huissier de justice, àndoon ak maître Ciré Clédor Ly. Waaye gars yi dañ jàpp ne fu mu toll nii état bu Sénégal dafa nekk daal def dilatoire. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Leneen aussi loo xam yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy kàddu yi nga xam Aliou Sall yëkkati na ko ci Walf TV ak Walf FM, mu wax ne bu Yàlla defee kon mu jot ci bopp réew mi, ñi nga xam ne ay borom doole lañ nekk fii ci biir dana am ay taxes yu mu te leen teg. Xaalis boobu la mu fay jël daf ko fas yéene dugal ci lépp lu jëm ci wàllu santé. Noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Mangoog fës na ci L'As.
Yéenekaay gi di Laas xëyee dellu si waat ci lu ni mel. Nee nañu waa DGE dañoo lànk ne kon duñ jox Ousmane Sonko lii di ay fiche de parrainage am. Démb daal DGE dañoo gàntal càkkutéefu kii di Ayib Daffé. Noonu la ko yéenekaay gi di Laas xëyee fësal, Abdoulaye.
Mangoog Sud Quotidien fës na.
Sud Quotidien xëyee dellu si waat ci lu ni mel. Yéenekaay gi ne ba fii dañoo lànk ne kon waa DGE dañu lànk ne duñ jox Ousmane Sonko lii di ay fiche de parrainage am. Gars yi jàpp ne lii moom bu dakkul moom Ousmane Sonko bu moyut ci forclusion la jëm. Noonu la ko yéenekaay gii di Sud Quotidien xëy fësale.
Verdict News.
Verdict News ne fiche de parrainage yi, avocat Ousmane Sonko yëkkati na seen kàddu di ko mettilo, teg ci nag ñu ngay xuppan. Noonu la ko yéenekaay gii di Verdict xëy fësale.
Critique.
Critique yéenekaay ci loolu xëy dellu siwaat ne Ousmane Sonko bu ñu deful ndànk daañu ko exclure, maanaam exclusion la jëm, ndax fu mu toll nii état bu Sénégal dañ nekk daal di def la affaire dilatoire. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi ne démb nag maître Ciré Clédor Ly yaramam tàngoon na jër foofee ca DGE. Yéenekaay gi di Critique ci loolu xëy fësal, Abdoulaye.
24 heures lum ñu jukkil?
Waaye yéenekaay gii di 24 heures xëyee dellu siwaat ci li tax ñii di Sénégal léegi duñu daan respecté lii di décision de justice yi. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Loolu aussi loo xam yéenekaay gi xëy na ko fësale te mooy maître Massa Diop mi Mamadou Lamine Diallo wax na ne neexul ba neexul waaye dafa juum, te na nangu na dafa juum ci loolu nga xam yëkkati na ko. Noonu la ko yéenekaay gi di 24 heures
Fësal.
xëy fësale.
Mangoog Réew mi Quotidien.
Réew mi yéenekaay xëyee dellu soit ci Ayib Daffé mi nga xam ne daanaka démb moom ma nga woon ca buntu DGE, am yéene ak yéenam ak bëgg-bëggam moo doon dugg ci biir. Su ko defee daal di koy jox ab notification yi bu wane ne moom ñëw na fa ngir récupérer li nga xam ne moo di ay fiche de parrainage, waaye loolu mujj te antu.
Waaw.
Yéenekaay gi di réew mi ci loolu la xëy fësal tey jii.
Mangoog yor yor bi xuus ci.
Yéenekaay gi yor yor tamit xëy dellu soit ci lu ni mel, maître Ciré Clédor Ly ak Ayib Daffé ñoom ñëpp dañ leen mujjee delloowaat démb ci seeni kër, maanaam dañ leen mujjee dàq. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi ne bés bu Yàlla sàkkoon DGE ma ngay wéy kon di defi seen justice bile. Yéenekaay gi nag xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci Moustapha Niass, AFP ak Benno. Bu njëkkoon alliance la woon moo doxoon seen diggante, waaye tey ji mënees nañ wax ne Moustapha Niass ak taalibe lay gën a nduru ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ko yéenekaay gi di yor yor xëy fësale.
Source alam ñu dégtal.
Maître Moussa Diop bind na nag ab bataaxal jébal ko juge ne la muy sàkk mooy ñu fexe daal ba ki nga xam moom moo di ay avocat am ba benn cabinet avocat am daal, su ko defee mu mën ko defar ab procuration, mu mën a jotee ci ay compte am. Su ko defee mu daal di fay récupérer 30 millions yoo xam ne ni dana ko mën a déposer ab caution am. Noonu la ko yéenekaay gi Source A xëy fësale.
Mangoog yéene kaay geneen Le Quotidien.
Abdoulaye Seydou Sow la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi. Moom Abdoulaye Sow du Seydou ma ngay ñaawlu melokaan suñu administration bi de. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Nee na ci boo dem seen service yi, accueil bi daal daanaka dafa jéggi dayoo na comme dafa mel dafa xaw a doy waar. Yéenekaay ci loolu xëy fësale. Aussi dellu soit ci Parcelles Assainies la fa amoon. Nee na xaw tuuti rek musiba am fa, ndax base ba nga xam ne foofu la président Macky Sall nekkoon, base bi président Macky Sall dafa dem rek 2 minutes base bu mab. Mu nekk nag lu doy waar. Moom Abdoulaye Seydou Sow di ko ñaawlu ci yéenekaay gi di Le Quotidien.
Mangoog Direct News, Tribune.
Tribune yéenekaay dafa xëy dellu soit ci candidat jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñu dégmal. Yéenekaay xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci ñi nga xam ay homme d'état lañu, mooy ñi nga xam dañoo taxaw uniquement pour liggéeyal Sénégal ak ñi nga xam daanaka dañoo ñëw pour jëriñoo Sénégal. Yéenekaay gi na xëy tey ji dañu xamle ak nit ñooñu leen.
Mangoog Le Quotidien.
1700 milliards ci suñu koppar moom la mooy transfert de fonds diaspora bi fii ci Sénégal.
Waaw.
Maanaam daal ñu am solo lañ ci biir réew mi. Maanaam ci atum 2022 dugal nañ fi lu ci toll ak 1700 milliards ci suñu koppar.
Waaw, jàmbaar lañu.
Noonu la ko yéenekaay gii di la Soleil xëy fësale.
Soleil, Sud le Stade.
Lamine Camara la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi. Moom Lamine Camara ma ngay wax ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne du yàgg dara dana tàmbali fële ci Côte d'Ivoire. Ma ngay xam ne Coupe d'Afrique boobu la occasion la woon ñu woon àdduna gépp ne ñoom ñooy mën ci Afrique.
Mangoog
Noonu la ko yéenekaay gii des xëy fësale.
yàggatul te ñu ngi seen i tamit combat Reug Reug ak Bombardier.
Dimanche ji lay doon, ah yemoon 24 weeru décembre, ma ngi amee fële ci stade fële ci Pikine. Ñoom ñaari mbër daañu amal seen open press. Kenn ki dana ko amal ni ki tey ji fële ca Caaroy.
Caaroy, waaw.
Ka ca des di ko amal ëllëg ci alxames ji fële ci diwaanu Mbour. Kon Reug Reug B52 bu Mbour, ni ki dimanche ji lay doon fële nga xam moo di ci arena bu Pikine.
Ngoog, ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba, am mbégte lool feggoog yow ci suba teel gi, xam naa.